عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mbokki Touba, mbokki Sénégal, menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Seera Moustapha Aw, place mi ngi nekk Kër Baye Laat. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane dañuy defar ay chambre à coucher, di defar porte bois, waaye yemuñu foofu, dañuy defar rampe escalier, dañuy defar tamit fenêtre, waaye dañuy defar porte aluminium, dañuy defar porte verre métallique, bàyyiwun dara. Dañoo boole métallique ak aluminium ak lépp lu leen soxla ci seen dëkkuwaay. Dañu am ay chambre à coucher yu yéeme, waaye li ci gën a neex, am na ñaari place. Am na place boo xam ne dañ fay monter chambre à coucher di ko jaay. Loolu neex na, muy vente de meuble. Lépp lu waay bëgg rek ci menuiserie bois ak métallique ak aluminium, soo demee Moustapha Aw di ndawlu sawar man li muy def, macha Allah, dina la taxaw ba sa aajo faju. Waaye yemuñu foofu, am na menuiserie tapisserie, di defar ay salon yu mucc ayib. Ngeen mën koo woo ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, fa la lépp yi baaxee.
Feerul fa hajjana fa xoorul xayni, may wax ci say jaloore kulla ayni.
Mbokk jullit yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, jullit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala ci wax ak ci jëf, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, Borom bi tabaraka wa taala dafa tànn ab yonenteem Ibrahim xalilullah. Su borom nattoo ko mu yeex a am doom, toog na 80 at amul doom. Borom bi tabaraka wa taala xéewala ko doom tudd Ismail, mu sant ko mu rendi ko ngir sante ko Borom tabaraka wa taala. Bi mu demee ba nangu li Yàlla dogal ñoom ñaar, falamma aslama, bi nangoo li Yàlla dogal, jébbal seen bopp Borom tabaraka wa taala, wa tallahu lil jabin, Ibrahim daal di këpp xar kanamu Ismail ci suuf ngir seen gëdee bañ a ñeent, ngir yërmandeem. Ci la suñu Borom tabaraka wa taala jotoo Ismail am xar mu mag, wa fadaynaahu bi dibhin azim. Xar moomee, Abdullah Ibn Abbas nee na def na 70 nawet ci biir aljanna. Buñ ko toppee day gudd, waaye loolu mooy cosaanam. Xar moomee moom la Ibrahim alayhi salaatu wasalaam rendi. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, mu sunnaal ci aw xeetam bisu tabaski, mooy fukkil fan baag ci weeru tabaski. Bu ñëwee ñu rend am xar ngir sante ko Borom tabaraka wa taala. Xar moomee nag am na ay charte yu ca war a nekk, maanaam xar mi ngay rendi nu mu war a mel. Ndax léeg-léeg ñu bari dana bàyyi ba tabaski gën a jege ñu ciy door a wax, waaye teel koo wax ba ki amagut mën a xam man xar lay jënd, dana ci am solo. Lan mooy àtteem moom tabaski ci boppam? Bi ci njëkk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na 10 at ci Madina, at mu ne dana tabaski. Kon ki nga xam ne day wax ne tabaski amul solo, di ko woyafal, ndax léeg-léeg nga dégg kuy wax ne ah, tabaski di sunna dong la, sunna dong. Damay wax ne maanaam baatu dong ci boppam daa amul diine, ci amul ci diine. Maanaam sunna dong la, wala luñ sopp dong la, wala mustahab dong la, déedéet. Diine léppam moo rëy. Jullit ci boppam dafa war a màggal lépp lu aju ci diine ji. Waaye sunna dong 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 la, ah man de bu ma ko amoon sax du ma ko def, jëru ko. Yaa ngi woyafal lu Yàlla réyal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam du def wala du wax dara ci bakkanam. Lu mu wax rek wala lu mu def, Yàllaa ko ko digal. Ndax sunna la wala waajib la? Ñu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ sunna la. Ñu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ sunnatu mu akkada la, mooy yonente ba alayhi salaatu wasalaam da koo saxoo woon di ko def, bàyyiwu ko. Waaye nag boo demee ca mazhabu imam Malik, am na ñu wax ne ci biir mazhabu imam Malik ci boppam am na ñu wax ne dafa war. Kon nag yow mi koy doyadal naan sunna dong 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 la, bu ma ko amoon sax du ma ko def, wala sax boo gisee ku ciy sonal boppam nga ne ah, jëru ko de.
Téyel sa xaalis, sunna képp la, bàyyi li ngay wax. Borom tabaraka wa taala day wax xeet wi: wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil, jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Lii dafa bokk ci li yonent bi alayhi salaam indi. Kon boo ko doyee dele naan sunna dong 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 la, yaa ngi woyefal lu Yàlla réyal ak yonenteem. Tabaski ci boppam am na ay charte, mooy jëmmi xar mi na bokk ci bahimatul an'am, maanaam na doon xar wala béy wala nag wala gëléem. Am na ñu ko juutal nag, am na ñu wax ne gëléem moo gën, teg ci nag, teg ci xar, teg ci béy. Am na ñu wax loolu. Na am at mi nga xam ne moom la sharia wax ne war na koo am. Bu dee gëléem na am 5 at, bu dee nag na am 2 at, bu dee xar na am at, am na ñu wax ne 6 weer, bu dee béy na am at, am na ñu wax ba tey 6 weer mën na koo am. Na mucc ci ayib moom xar mi ci boppam, bu mu doon xar moo xam ne dafa pat wala mu feebar feebar boo xam ne dafa fës, bu mu doon xar moo xam ne dafa làggi làggi gu fës, bu mu doon xar moo xam ne dafa loof, maanaam dafa yooy, nga xam ne xar mu jeex tàkk bu mu ko doon, déedéet. Sikki yooyee bu fekkee ne dafa feebar feebar boo xam ne fësul, woyof na, wala làggi na làggi goo xam ne maanaam woyof na, bu boobaa du tee dana baax. Moom la imaam Malik di wax ci Muwatta ci xadiisu Barra Ibnu Azib, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na daal di wax ne am na ñeent yoo xam ne doyut ci tabaski. Daal di wax xadiis bi mooy ñeenti may lim léegi. Yow mii tabaski na doon xar moo xam ne yaa ko moom. Kon xar moo xam ne da nga koo trian wala sàcc ko wala nax boroom ba jël ko, déedéet. Xaqi keneen bu mu ci aju, maanaam daal ñëw naa ci diw na ko lebal ma xaalis, waaye nag damay tayale sama xar mii nga xam moom laa bëgg tabaskee. Mu ne waaw, tabaski jot fayuma ko, moom amut xar, mu daal di wax ne xaaral ma jël xar mi tabaskee ko. Déedéet, yëfi jàmbur la, yëfi jàmbur la, dalaa fa yëgul rek, waaye xarum jàmbur la, bu ko tabaskee. Na doon xar moo xam ne mucc na ayib. Waxtu wi nga xam ne moom la ñuy rendi tabaski mooy buñ jullee ba noppi ci fukkil fan ba ci bisu ci weeru tabaski, buñ jullee ba noppi ba imaam rendi. Loolu nag aajoo naa taxaw seetlu. Dafa am ñoo xam ne nee nañ dañuy bàyyi ba julli ba noppi ba imaam rendi ñu door a rendi. Moo tax bëgg nañ imaam buy julli si na indaalem xaram, na ko indaale. Waaye am na ñu wax ne déedéet, buñ sëlmalee rek mën nañoo rendi, jëru sax ñuy xaar imaam. Ñooñu nag seeni dalil wér dëgër na, ndax nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax mooy man dabaxa qabla salaa, njëkk julli la wax, julli waxut man dabaxa qabla dabxi imam, maanaam ku rendi laata ñuy julli amut tabaski, lawal dong la am. Kon nag ñooñu li ñu wax nee nañ buñ sëlmalee rek mën ngaa rendi, jëru ngay xaar imaam. Waaye nag li gën a wér te gën a wóor mooy dangay def muraatul xilaaf. Gannaaw wuute am na, ñii nee nañ buñ jullee ba noppi mën ngaa rendi, jëru ngay xaar imaam. Ñii nee nañ déedéet, xaaral imaam. Kon li gën a wér daal te wóor, buñ julee ba noppi bàyyil ba imaam rendi ba noppi, nga daal di boole ñaari wax yépp. Wax def nga ñi wax ne buñ julee ba noppi mën ngaa rendi, waaye def nga ñi wax ne bul njëkk a rendi imaam, boole nga ñaari wax yépp. Boo defee benn bi rek am nga loo bàyyi. Loolu mat naa bàyyi xel. Waaye nag bu fekkente ne ki nga xam ne am nam xaram bëgg ko tabaski, Yàlla dogal xar ma daw wala nu sàcc ko ba ayyaamu tashriix jeex, mooy bisub tabaski ak maanaam fukkeel fan ba ak fukkeel fan ba ak benn ak ñaar jàll na, Yàlla dogal ki sàccoon sa xar mi daal di koy indi wala sa xar feeñ na, bu boobaa mën ngaa rendi. Boo rendee da nga am tabaski. Waaye su fekkee ne yaa ko sàggane ba mu daw nag ba bisub tabaski bi jàll ak bis bi ci tegu ak bi ci teguwaat, bu boobaa moom amoo tabaski. Rendee ko ci bëccëg bi moo gën.
Bu fekkente ne bisub tabaski bi, bisub tabaski bi moom, buñ jullee ba noppi moo gën, waaye fukkeel fan ba ak benn ak ñaar rendee ko ci bëccëg bi moo gën. Bu la neex mën nga ko rendee ci guddi gi. Booy rendi nag na nga wax bismillah, allahu akbar. Am na ñu wax ne dañ ciy teg allahuma hada mink wa ilayk, yow suñu borom lii day ci yow lay bàyyi ko, yow yaa ma ko wërsëgale, waaye nag ci yow lay delluwaat. Nit ki mën na am mennum xar yéene ci njabootam, yéene ci soxnaam ak i doomam, mën na ko. Waaye nag sañu ñoo cotiser ci xar, maanaam jëndum xar cotiser jënde ko xar, déedéet. Waaye bu dee xar, bu dee nag wala gëléem mënees na koo def, waaye mën ngaa yéene waale say waa kër. Boo rendee sam xar ba noppi mën nga cee lekk, maye ci, saraxee ci. Moom la borom bi tabaraka wa taala di wax fa kulu minha wa atimu alqaania wal mu'tar. Bu ngeen ko rendee ba noppi na ngeen ca lekk, jox ci ñi nga xam ne alqaani mooy koo xam ne dañoo def di laaj, almu'tar mooy koo xam ne day xaaraan si. Abdullah ibnu Abbas da koy firee almutaafif, koo xam ne dafa fegu, du laaj, waaye nag ñàkk na. Li nga cay denc ak li nga cay jëfandiku, ndax li nii la war a toll wala déet, borom xam-xam dañ caa wuute. Waaye nag bu la neexee mën nga ko xaaj ñett xaaj: benn bi nga denc ko, benn bi nga saraxe ko, benn bi nga maye ko. Day xaraam nga jaay ci, moo xam der wala ak lu mu ci mën a doon rek, moo xam ndawal ga la. Bu la neexee nag mën nga cee maye, waaye nag ki nga ko may bu ko neexee moom mën na koo jaay, waaye moom sañu te ñëwaat ci yow, yow mi nga ko mayoon jaay la ko, sañu ko, déedéet. Mën na ko jaay keneen nag, waaye sañu ko. Bokk jullit yi, weeru tabaski bu duggee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow mi nga xam ne yaa am yéene tabaski, fas ngaa yéene tabaski, lépp loo xam ne bokk na ci yow, moo xam kawar la wala we, na nga ko bàyyi, bu ko lewi, bu lewi say we, bul wat say kawar, bàyyil ba julli tabaski bon ba rend sam xar door def li ngay def. Waaye ki nga xam ne amut yéene tabaski wala amutum tabaski, bu boobaa kooku bu weeru tabaski duggee mën na koo def. Waaye ki nga xam ne fas naa yéene tabaski nag, bu boobaa ne bàyyi ba julli ba noppi ba rendim xaram door a wat kawaram, bu ko dee wat door a leewi ay weem. Mbokk julli yi, balaa ñu tëj xutba bi, xam naa sax lii xutba bi ñu jëm moo ko moom, waaye nag day am loo xam ne day mat a leeral. Mooy lan? Ci julli iid ci boppam, moo xam julli korite la wala julli tabaski, ñaari rakkaa lay doon. Rakkaa bu njëkk bi juróom-ñaar kàbbar lay doon, waaye kàbbar maanaam juróom benn kàbbar yoo xam ne kàbbaru armal li ciy bokk. Bu dee mazhab imam Malik muy juróom-ñaari kàbbar. Rakkaa ñaareel bi juróomi kàbbar lay doon, waaye kàbbaru jóggi bokku ci. Léegi nag bu fekkente ne imaam dafa juum fàtte bàyyi kàbbar yi, lan mooy atteem? Ndax julli gi day yàqu wala déet? Imaam daal war naa wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar juróom yoon wala juróom-ñaari yoon, fàtte na ko, bàyyi na ko, ndax julli gi day yàqu? Déedéet, julli gi yàquwul. Boo demee ca alfiqhul waadix dana anna takbira sunnatun fa man tarakaha amdan saxat salaatuhu wa kaana taarikan li sunna, wa man tarakahu sahwan wa lam yatadakkarhu illa ba'da shuruu fi alqiraa fala yacuudu ilayhi wala yasjudu li sahw. Loolu leer na. Imaam daal fàtte na kàbbar yi ba tàmbale jàng, bu boobaa jërut muy delluwaat naan allahu akbar, allahu akbar. Dafa am jenn jumaa joo xam ne imaam dafa fàtte kàbbar yi. Man mi di wax ak yéen, ñu baree baree bari woo nañ ma dima laaj, waaw seen julli tay ji moom nu mu demee, da ngeen a fàtte kàbbar, ndax julli gi baax na wala? Maanaam wax ci bari commentaire lool sax, ma denc ba di xaar bis yu mel nii. Waaye dafa am loo xam ne jurut commentaire, jurut wax, loo xam ne yàqul julli. Am na ñu dem bay am leneen lu nuy wax sax loo xam ne jëru ko woon. Kon nag kàbbar yi moom ku ko bàyyi, am na ñu dem ba wax ne sax jërul sax maamum yi di wax imaam subhanallah. Am na ku ma ci woowoon ne ma yéen li ngeen julli tey baaxut. Ma ne ko waa baax na, Da ngay bàyyi ba jamonoy tabaski bu ñu ci def xutba nga déglu ba xam. Kon nag mbir mi jërul coow, jërul wax, jërul wax yenn yi, da ngay gëstu ba xam. Kon nag noonu la mbir mi demee, ku ko bàyyi julli gi yàquwul. Bu fekkente ne imaam nag dafa tari faatiha ba noppi tàmbale jàng, na continuer. Bu fekkente ne tàmbali ko te jàng, bu ko neexee mën naa wax kàbbar yi, continuer julleem. Kon ñi ngi jégalu bu baax a baax. Allahuma waffiqna li fi'li salihat wa thabbitna inda almamat warhamna bi rahmatika ya jazila alataaya walhibat. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. Allahumma inna nasaluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa nacuudu bika min annar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma agfir lana warhamna wasturna wahdina wa aafina warzuqna wa tawaffana muslimin wa alxiqna bisalihin.
Touba mbokki Sénégal, menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Seera Moustapha Aw, place mi ngi nekk Kër Baay Laat. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane dañuy defar ay chambre à coucher, di defar porte bois, waaye yemuñu foofu, dañuy defar rampe escalier, dañuy defar tamit fenêtre, waaye dañuy defar porte aluminium, dañuy defar porte verre métallique, bàyyiwun dara, dañoo boole métallique ak aluminium ak lépp lu leen soxla ci seen dëkkuwaay. Dañu am ay chambre à coucher yu yéeme, waaye li ci gën a neex, am na ñaari place. Am na place boo xam ne dañ fay monter chambre à coucher di ko jaay. Loolu neex na, muy vente de meuble. Lépp lu waay bëgg rek ci menuiserie bois ak métallique ak aluminium, soo demee Moustapha Aw di ndawlu sawar man li muy def, macha Allah, dina la taxaw ba sa aajo faju. Waaye yemuñu foofu, am na menuiserie tapisserie, di defar ay salon yu mucc ayib. Ngeen mën koo woo ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, fa la lépp yi baaxee.
Feerul fa hajjana fa xoorul xayni, may wax ci say jaloore kulla ayni.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.